ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Tey nag waa Islam Pro dañuy am mbégte di ñëwaat ak yéen ci suñ beneen vidéo. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ñaan gu am solo gu mat a bàyyi xel, ñaan gi nga xam ne bokk na ci ñaan yi nga xam ne xalaa kulli ali bépp jaam bu ci jaar ak charte nan yan yi nga xam ne moom lañ la wax, la ngay wut suñ borom dana la ko nangu, dana la exaucé. Waaw, ndax loolu junj suñ borom la ci ñaan gi, ndax dooleem taarixam. Ñaan gi nag suñ yonente Yàlla Yunus moo ko ñaanoon bi nga xamee ne Yàlla dogal na jën wi wann ko. Kon nag texte bi ma gis danaa ko lire français, waaye danaa ko jéem a tekki ci wolof, ñu bokk teewlu rek. Fii ñu ngi naan Jonas, maanaam Jonas gi mooy Yunus ci français, était l'un des prophètes divins. Moom kat kenn la woon ci aji ñi nga xam ne Yàlla moo leen yebal. Il invita longtemps le peuple au monothéisme et à l'adoration de Dieu. Yàlla xiroon ko te it boole ko ay nit ñoo xam ne ay kéefar lañu woon, maanaam dañ daan bokkaale Yàlla di jaamu ay xërëm, ngir mu leen woo leen ci aji buur bi nga xam ne mooy aji kenn gi di waahidul xaqaar. Mais cette continuelle invitation ne put conduire les gens au chemin droit et ils s'abandonnaient obstinément dans leur polythéisme. Waaye kat lu mu woote woote te nekkoon ci dëgg, ñam yi woo moom daa mel ne rek Yàlla daa kase seeni xol ngir kàttanu seytaane gi doon fuur seen xol, tax na mënuñu ko dégg te it mënuñoo wuyu Yunus. Ñu continuer rek ci bokkaale Yàlla moomu ngir bañ a tege ci yoonu siraatal mustaqim. Irrité de leur ignorance et mécréance, maanaam ñàkk jom gi ñàkkoon ci jom nekk ko ngir sax ci seen ñàkk xam googu ak seen kéefër googu ñu nekk. Yunus nag dafa mujj dem ba mer. Waaw, fii Yunus Yàlla nattoo ko mu topp xolam, daa di génn dëkk ba nga xam ne fa la yéefar yooyu dëkk. Waaye nag ba muy génn, seytaane xëy na da ko xaw a man ba ñaanut Yàlla sax permission. Moom lay wax fii: Jonas quitta la ville sans demander la permission d'Allah. Waaw, te lii ab waru doon ab yonente. Et s'en alla au désert, dem nag ci wetu désert bi. Waaw, désert moom defe naa ne jëru tekki ci olof, muy fu suuf bari rek, lu mel ni montagne. Il partit jusqu'à ce qu'il arrive à la mer, mu dem ba jege géej gi. De par la force d'Allah, ci kàttanu Yàlla nag, Yàlla xëy na rek moo ko naroon a nattoo, xiir ko mu dem ba ci géej gi. Yàlla def foofu un grand poisson ouvra sa bouche, jën wu ngan, jën wi sax am na ñu ne ab baleine la. Waaw, tijji gémmiñam et l'avala, lekk Yunus, da ko wan. Histoire bi kon xam ngeen lu doy waar la, defe naa ne bari ngeen koo dégg. Ñu ne celui-ci sans être digéré, waaye nag lu mu nekk nekk ci biiru jën wu tàng wi ak nekk ci géej gi fa, loolu ay mu'jiza la, waaye karaama la yoo xamante ni ay kéemtaani suñ borom def, ndax doomu aadama xam ngeen ne waruta mën a noy ci ndox ndax amut oxygène. Waaye loolu yëmu ci, waaye nag Yunus seyut benn yoon ci biiru jën bi lum tàng tàng. Waaye Yàlla lu mu ci jublu woon rek mooy tëj fa ko kaso. Kon mooy fut emprisonné dans les entrailles du poisson. Il sut que c'était la rançon, maanaam xam na ne mooy gim mooy moo tax Yàlla nattoo ko lii. Waaw kay, ndax dafa négliger topp ndigalu suñ borom te ñu jox ko ab mission. Waaw, mu daal di topp bakkanam rek, daal leen fay bàyyi, donte nag soññee na ba sonn, waaye ab yonente loolu waru ko. Waaw, léegi nag ci jamono jooju nag la am metti lool, li ñuy wax remords, tuub, xëy na di wax ak a neexoon ma bañ a def bàkkaar boobu noonu. Mooy ainsi avec un cœur brisé, dépourvu de toute espérance, demoon ba tàmbalee jeexal yaakaar ci suñ borom, ci la ñaan ñaan gi daal ne: la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ñaan gu am doole mi ngi ni, mbokk yi, ñaan gu ama am doole mi ngi nii. Ma gën a leeral rek, mi ngi tekk ci français: en vérité, point de Dieu hormis toi, gloire à Allah, oui, j'étais au nombre des injustes. Maanaam mi ngi naan dëgg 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 Yàlla rek ay Yàlla, moom rek mooy aji màgg ji ci lu wér, di ko seede, di nangu ne moom kat ci aji tooñkat yi la woon.
Waaw, ñaan gi nag bi mu ko wax ay mi ngi nekk ci saaru 21 ci aaya 87, 87. Suñ borom daan ne: "Nous l'avons exaucé et nous l'avons préservé de l'affliction." Yàlla ne ñu nangul ko bi mu ñaanee ñaan googu. Xool ngeen lii, kon ijaaba mi ngi nii ci ñaan gi. Suñ borom moo waxal boppam ne ñu nangul ko ba pare nag musal ko ci tumranke googu nga xam ne nekkoon na ci. Nii kat la ñuy dimbalee way tumranke yi, ñi nga xam ne dañoo gëm. Gis ngeen ko. Waaw, voilà comment nous sauvons les croyants. L'invocation de Yunus nag, liñ ci mën a jàngate bari na trop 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 trop. Waaw, liñ ci jara méditer bokk na ci lim da ko wax daan ne: "Nul n'est digne d'être adoré en dehors Allah", mooy laa ilaha illa anta subhan, kenn yeeyoo wut ñu lay jaamu ku dul suñu borom. Kon foofu mi ngi def l'affirmation de la divinité. Waaw, maanaam mi ngi dëggalaat kenn suñ borom ci xolam di delluwaat. Waaw, fii sellug Yàlla yi tudd na ko, ndax bi wax subhaanaka, l'affirmation qu'Allah est au-dessus de toute imperfection, ak matadikat lu sori suñ borom la, mu nangu ko. Waaw, daan ne nag: "J'ai été vraiment du nombre des injustes." Dëgg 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 nag ci way tooñkat yi ci laa bokkoon. Kon la demande du pardon par la reconnaissance du péché. Dégg ngeen loolu, kon nangu na ne moom kat dafa tooñ. Kon ñaan gi lim ëmb bari na lool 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 lool. Jafe-jafe boo man di nekk, xalaa kulli ali, ñaan gi nii bu la ci génnewut, geneen gu la ci génne it, xamal ne lu fa Yàlla jaaree la rek. Lu ma la bëgg wax mooy ñaan gii nii lu mënul amul. Léegi nag ci yow mi nga xam ne yaa ngi ci jafe-jafe, moo xam da ngaa def bàkkaar, moo xam da ngaa am looy séentu mu jafe, moo xam da ngay bëgg a dugg ci sëy, moo xam ngay bëgg borom kër, moo xam nga am tiis wala nga moy wala nga tawat, loo jafe-jafe boo mën di nekk, boo bëggee Yàlla wuyu la, nga def ko. Waaye ginnaaw nag secret bi leen ci jox, Yunus fu lëndëm la ko defoon, ndax biiru jën xam ngeen ne lëndëm na. Ku koy def, boo mënoonoo tëju ci néeg boo xam ne yow rek a fay nekk, nga fexe ba fay lamp yi, toog def ko, yëkkat say loxo, daal di wax: "Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin." Lu mu juróom-ñaari yoon lu baax la, waaye li gën mooy boo mënee waxtu julli wu nekk nga koy sikkar, di ko def lim bu mel ne limu 100, lu am solo la, wala nga koy def limu 166, wala ngay def ay 360, wala nga koy def ay limu 66 wala ay 313. Loolu lépp ay lim yu am solo la. Te ñaan gi nii kattanam de kenn du ko naatable, ndax dégg ngeen kon suñ borom mooy promettre boppam. Ndax kat bi mu nangulee Yunus yamu ci de, waaye da cee teg ne nii kat la ñuy dimbalee ñi nga xam ne gëm nañ. Kon jafe-jafe boo man di nekk, loo ma loo tooñ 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 Yàlla, Yàlla dana la jéggal ba pare satisfaire say besoin. Ñaan gi nag ci bépp jafe-jafe lañ ko mën a ñaane. Waaw, ku ci am jafe-jafe ngir comprendre leen rek, description bi ci suuf vidéo bi danaa ci gën a def ay leeral, incha Allahu rabbi. Ku ci am ku ma bëgg a contacter it, nga bàyyi ci message. Te ñi ngi sàkku ngeen abonné bu baax suñu chaîne ngir bu beneen yoonee vidéo buñ def ngeen gaaw koo gis. Wasalaatu wasalaam xalal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.